Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Fii laylatil jumhati lañ ko tabbal ci néeg bu landam, noon ya naa ko lambal. Mu lamb daj ay gobar ak ay rabbu, ñu toj ko foofe dem mu des faak rabbu. Mu daldi jublu xibla, daldi kabbar. Nee na keroog mënta sujoot ngir tartar.
Asalaamaaleykum bokki jur yi seetaan ak bokki taalibe yi. Bu ngeen déggee kàddu yi, xam ne ñoo ngi jëm ci xeexoo bu rëy. Ñu jot nag ndigal ci kan? Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Jaar ca taalibeem ba sëñ Amdi Moodu Mbenda. Waaye nag ci teewaayu kan? Jàmbaar ji toog di sëriñ Maam Cerno Mbakke moom sëriñ Muntaxa. Ah, ñoo ngi jëm ci ñaaru guddi Ndakaaru ya. Kañ lay doon? Le 13 ak le 14 décembre. Muy bis boo xam tubaarkàlla ñëpp bàyyi ko xam 1895 la sëñ Tuubaa def fii ñaari guddi. Dégg ngeen ni ko xasit gi waxee léegi, ñaari guddi yu tar metti lool, waaye dara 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 taxul mu weddi borom, lépp mu nekk ci Yàlla yent bi rek. Bis boobu la ñuy waajal. Ñan ñoo koy waajal nag? Waa kuréelu Majmahun Nurayni, ñaari guddi Ndakaaru. Njiital nag Alaaji Baay Njóoga Jeg mi ñëpp xam ci taalibam, ci lislaamam, waaye nag ci waa taaliba yëpp ak fédération Dakar yi nga xam ne ñooy liggéey bis ba. Wax naa ko léegi, le 13 ak le 14 décembre lay doon. Fan lañ koy defee nag? Masaalikul Jinaan. Ci teewaay nag Alaaji Mbàkke yi Fall, représentant khalife général des mourides ca Dakar ak lu ko wër. Bala maa ñëw nag ci ñi ci war a jël intervention, ñu ngi ko yëgal le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ak kan nag? Jean-Baptiste Tine, le ministre de l'Intérieur, ak tous les membres du gouvernement. Bis bi nag ñi ngi koy fàttali Alaaji Samba Diaw, coordinateur de daayira de Dakar. Xam ngeen ne nag le 14, 21 heures bu jotee mbaa 23 heures, imam Issa Gueye bu Massalikul Jinaan dana def conférence bu rëy ci Cheikhul Khadim. Ñi ngi ci yow mboolem fédération daayira ne ci biir Ndakaaru ak lu ko wër, waaye daayira Mafatul Bichri Touba Port ñi ngi leen ciy woo ak fàttaliku kuréelu julli géej gi ay soodu xuma bàyyi ni kenn. Kon daal le 13, le 14 décembre, bis baa ngoog. Ñu ngi jox nag kàddu gi Serigne Mbaye Diouf xasida, mooy woote nag tuuri daayira Ndakaaru yëpp ak lu ko wër.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Majmahun Nurayni, kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, ñoo leen di yëgal ak a fàttali ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak ci ndigalul Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. Màggaluk ñaari guddi Ndakaaru yi, le 13 ak le 14 décembre lañ koy amale fee ci Masalikul Jinaan. Ñu fas yéene dundal ko ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, ci mawluud ak rajas ak durus la ñuy yendoo. Bu nu julleegee ba noppi, sunu mbokki Baay Faal yi dinañu amal sikrullah. Ñaareelu fan ba muy doon la 14, di dëppoo ak àjjuma. Bu nu xëyee, des na ci amal dox boo xam ne doxub sant Yàlla la, di ko tàmbalee ca Camp Jël Jóob ba Masaalikul Jinaan, ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, ci ñeenti kuréelu xasida, muy Jësbul Xulóob, Muwaahibu Naafi, Muqaddimatul Amdaax ak Mimiya. Nu di ci woo mbooleem fédération yi ak daaira yi ak kuréelu xasida yépp. Di ci woo waa Bawal ci njiital Serigne Modou Mbacké Ndiir, di woo waa Touba ci njiital Serigne Cheikh Dieng, di woo waa Mali ci njiital Serigne Baye Diagne ak Serigne Maburi Aaj, di ci woo waa Ndakaaru yépp, di ci woo fédération Sikrullahi ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall Sikrullah, ak ci daaira Jësbul Murit ci njiital Serigne Modou Fall. Nii la ñu fas yéenee màggale ñaari guddi Ndakaaru yi, di ci woo mboolem mbokki taalibe yi, di wàccee foofu sunu kàddu, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xam ngeen ni nag bis bi nag vendredi 13 ak samedi 14 décembre 2024 lay doon ca grande mosquée Massalikul Jinaan. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye fàttewuñu nag fédération daayira yi nga xam ne ñoo ne ci marché yi. Ku tuddee Sandaga, tudd nga daayira Ndakaaru yëpp. Kii ni jox kàddu gi nag, ñëpp xam na ko, muy Serigne Baye Ndiouga Dieng, borom Pastef, di jàmbaar ci liggéey bi. Ba ban ko tàmbalee ba léegi, gis ngeen tubarkàlla taxawaayam. Kon Baye Ndiouga, ñu ko la jox kàddu gi. Bu ñu paree, ñëw ci nag Jàmbaar ji toog di Maam Cerno Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di woo ci ndigalal Sayxi Muhammadinil Muntaqa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, ak ci ndigalal taawam bu baax bii di Sëriñ Maam Cerno Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla dollee dëgëral te dolli koo kattanal ba mu làq ngërëmal Sëñ Tuubaa, ak ci njiital Sëriñ Mbàkke yu fay mu nekkal sëriñ bi ci Ndakaaru, ci ñaari guddi yi Ndakaaru yi nga xamee ne moom la sëriñ bi fanaanoon Ndakaaru, xëy dem ci géej gi. Te Sayxi Muhammadinil Muntaqa wax ne mboolem tolluwaay yi sëriñ bi masa toll, amu ci benn tolluwaay bu gën a yéeme tolluwaay boobu. Waxit ne mboolem li ñuy defal sëriñ bi, amul lenn lu ci gën a yitteel defal loolu yi sëriñ bi. Kon mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak fépp fu nit ku bëgg lu baax ne, te mbirum sëriñ bi di sa mbir, yittey sëriñ bi di sa yitte, ñu ngi lay woo ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi, ñu ñëw màggale ko Sëriñ Maam Thierno Mbacke ibnu Sayxi Muhammadinil Muntaqa. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn.
Programme yi nag, xam ngeen nin ko waxe, le 13 ak le 14 décembre. Le 13 di bis bi nga xam tubaarkàlla mooy bisu xasida, guddi gi ñu tuddee ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina. Xam ngeen ne ba ngeen demee ci sëñ Amdi Moodu Mbend, boole leen nag waa daayira Jazbul Murid ñooy màggal guddi ga. Le 14 rek, bu ñu xëyee ci programme bi, dañuy def marché bu rëy, doxu cant lay doon, ndax xam ngeen ni sëñ Tuubaa li mu daj fii ci Ndakaaru. Bu ñu demee nag ba 9 heures daan jàng alxuraan. Marche bi mi ngi am diggante Camp Dial Diop ba Massalikul Jinaan. Waaye xam ngeen nag daan def exposition bu rëy buy wane diggante Ndar ba Ndakaaru la sëñ Tuubaa daj ci yoonu géej gi. Cérémonie officielle bi nag 21 heures la, 23 heures daan def conférencier bu mag. Xam ngeen nag sëñ Xaadim Gueye mooy tëj guddi ga. Waaye nag ñoo bàyyi xel ci ni ñaari guddi Ndakaaru yooyu la sëñ Tuubaa wax, moom la ñuy màggal ci Massalikul Jinaan le 13 le 14. Sëriñ bi, yow lañ jox kàddu gi, tubaarkàlla. Yàgg Yàlla, Yàlla na nga yàgg jël kàddu ci kuréel bii. Yàlla may la fan gudd nga ànd ko noonu ci daraja yonent bi. Waaye bu nu pare rek, Ami Kolla Mbegg dana wax ci turu jigéen ñëpp nag.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi teew ci jataay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di siyaarente yéen bu baax a baax. Ñoo ngi tàmbalee suñuy wax ci di nuyu ak a siyaare Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, te àggale ay naalam yëpp. Di ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi nekk ci gannaawam, ci ak njabootu boppam, njabootu Cheikhul Xadim boppam, ak mboolem mbokki taalibe yi ak Cheikh Sëriñ Tuubaa yi ak seeni taalibe yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak mboolem taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaar. Di fàttali rek li nga xam ne ñu jëkk a wax, wax nañ ko, ñuy fàttali ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa fanaanoon fii, te boobu muy dem ci géej gi, jógee Mbàkke Baari gaaw di 18 fan, dem Ndar, jóge fa ñëw fii ci Ndakaaru, fanaan fi yaari guddi door a dem ci géej gi. Yaari guddi yooyee nag di ñaari guddi yoo xam ne ñaari guddi yu tar la, yaari guddi yu metti la, yaari guddi la yoo xam ne moom ci boppam daf koy fàttaliku, di ca fàttali ay tartar li nga xam ne noonu la ko jàngkat bi waxee léegi, sëñ Moussa Ka wax ko, moom ci boppam it mu waxal ko boppam. Muy ñaari guddi yoo xam ne naqari woon na lool ci wàllu wéetaay ci xolam ak xoli mboolem taalibe yi, waaye itam metti woon na itam ci nattu ak tartar ak luy niru loo xam ne dañ ko ci doon jubloo bundu xataal. Loola nag doonoon lu tiis ca dem nga, waaye ndekete loola kat dafay tartar boo xam ne dafa ëmb xeewal, amu njariñ.
Ba Yàlla dogalee mu muñ ko ba loola jeex, mu dellusiwaat ci mbégte, daal di wax ne lépp loo xam ne am na ko ci yoon wi dey, mi ngi ko amee ci bis boobu mu demee, muy loo xam ne lu rëy rëy la. Loolu moo waral moom ci boppam bi mu dellusee tey santaane màggal gi, santaane woo ko ci bis bi mu dellusee, nga xam ne bu doon ci nit ordinaire rek, bis boobee lay yëkkati ñaar loxoom mel na kuy bàkku, waaye defu ko. Bis ba muy dem, nga xam ne dem gi moo ëmb tartar bi, ëmb xéewal gi, te bu demutoon du am. Bis boobee moom la jàpp ne mooy bisum ndamam. Moo tax bi jàpp ñu di ko fàttaliku, di ko màggal, màggalu Tuubaa, bis boobee la jàpp. Kon nag moo tax ñaari guddi yi woon fii doon ñaari guddi yu am solo, ndax bu fekkoonte ne mel na ne amul kët, bu boobaan kon mel na ne dara du am. Muy ñaari guddi yoo xam nag Sëñ Tuubaa fu mu jaar dis na ko fàttali, di ko fàttaliku bu baax a baax. Mës a jaar fenn foo xam ne du taalibe yi ñu ngi koy fàttaliku, du sun Boroom ma ngay sax ci di ko ci bindal ay tiyaaba ba faaw. Waaye nag ñaari guddi yii moom day loo xam ne mboolem lu ñuy fàttaliku ci la gën a yeye, ndax moo ci gën a tar, moo ci gën a tiis, te moo ci gën a metti. Kon fàttaliku googu dañuy ñaan bokk yëpp ñëw ànd ko ak nun, ànd ko ak waa daayira Majmahun Nurayni bii nga xam ne ci seen tur laay waxee, ñu ànd ak ñëpp, ñëw ànd ak ñun ci loolu, ñu màggal ko, fàttali ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Di ci woo ñëpp nag, njabootu Sëñ Tuubaa gépp, bàyyiwuñu kenn, moo xam njabootu deret la wala njabootu taalibe la, waa lu mën a doon, noo ngi leen ci woo, leen ci fàttaliku. Fàttewuñu waa kuréel yi yëpp, fàttewuñ ci benn kuréel, waaye rawatina kuréel gu benn Touba ca Kanam. Ñoo ngi ko koy fàttali, di ko yëgal Sëñ Abibu ak mboolem ñoom bokkal Touba ca Kanam. Ñoo ngi koy yëgal itam waa Hizbut Tarqiyyah, Sëñ Youssou Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Hizbut Tarqiyyah, ak di ci woo itam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak Sëñ Muntaxa di ko jàppale ci liggéey bi. Lu may na taliya bi nga xam ne ñoom itam waxtu wu nekk ñu ngi ci wetu sëriñ bi di ko jàppale, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wetam, muy kuréel yi nga xam ne mooy kuréel boobee nga xam ne moom la Mbay Saar jiite, Abdoulahi, ka ñuy wax Abdoulahi Ja ma nga ci biir, ka ñuy wax sëriñ bu ma nga ci biir, ak mboolem ñi ñu ko àndal, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp. Pape Fall am bitig nga ci biir ak ñeneen ak ñeneen, fàttewuñu kenn, ñu ngi leen koy yëgal. Ñu ngi koy yëgal itam jabha bi nga xam ne moom la sëriñ bi tegoon liggéeyu université bi ci loxoom, muy ca Thierno Mbacke moom sëñ Moustapha Bachir jiite ko it, noo ngi ko koy yëgal moog ñam ko bokkal. Noo ngi ko yëgal itam mboolem daayira Nafsi wa Diini ya nga xam ne ñoo ne ci gannaaw sëñ Muntaxa tey ay sëtam, tey ay doomam, ñoom itam ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp, fàttewuñu ca kenn, te leen ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ko ànd ko ak ñun. Di woo taalibe yëpp, di woo wëllëre yi, di woo xarit yi, di woo bokk yi. Fàttewuñu nag sëñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk taalibe Ndakaaru, damu nekk fii te jiite leen, te kuréelu Majmahun Nurayni nekk ci gannaawam ñoom ñëpp, ñoom itam ñu ngi koy fàttali. Duñu ko ca woo ndax naka jekk mooy borom yëf yi, moo ànd ak ñoom naka jekk ba mu tàmbalee ba nëgë ni, te di ko rafetal ànd bi lool, moom ñi nga xam ne ñëpp ñoom la àndal nekk Masaalikul Jinaan, di taxawu jumaa ja, di taxawu taalibe yi, di taxaw mboolem ña nga xam ne ñoo fa nekk di ca liggéeyal, di fa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñi ngi koy yëgal mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru, ni mu ko waxee léegi, bàyyiwuñu kenn. Ni ñu koy yëgal itam ñi nga xam ne ñoo bokk, ñoo yor baatu àddina bi, tàmbale ko ci président de la République ak premier ministre am ak ministre de l'Intérieur ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi itam, bàyyiwuñu kenn, ndax ñun jullit ñëpp lañu woo, citoyen yëpp lañu woo, ndax bu ñu seetee Sëñ Tuubaa li mu def, def na ko ngir diine, waaye def na ko itam ngir réew mi yëpp. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te doon ab citoyen, na nga xam ne liggéey boobee am nga ci sa wàll wu mat sëkk, ndax la tax loola mën a am mooy daf caa siggal lislaam, waaye siggal ca Sénégal, waaye siggal ca der bu ñuul, siggal ca itam doomu aadama ci boppam, ndax bañ ak noteel ak la nga xam ne moom lañ ko doon tere, te muy loo xamante ne Yàlla moo ko sant, mu gàntu ko, ñu di ko ca bunduxataal. Loola bu ci amee ndam, loolu siggal na doomu aadama, siggal na lislaam, siggal na Sénégal, siggal na mboolem der bu ñuul. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, xam ne ñun ñëpp noo ko bokk, bàyyiwuñu kenn. Buñ sañoon ñëpp ñëw, ñu ànd ko ak ñoom, defe ko nañu ko daan defe. Ndax kat Sëriñ Tuubaa moom liggéeyal ko ci anam yëpp lañ ko war a defee. Waaye nag li nga xam ne mooy bëgg-bëggam naka jekk mooy ñun sax ci diine ji bu dëgër, ci ponk yi nga xam ne moom la ko Yàlla santaane. Waaye buñ ci jógee itam, njàngum alxuraan duñ ko bàyyi fenn. Kon bis ba njàngum alxuraan am na ci wàllu rëy, ba ca marché bi nga xam ne moom la ñuy def sax dañ koy boole ak njàngum alxuraan, boole ko ak sikrullaahi, boole ko ak njàngum xasida. Kon bu boobaa nañu xam ne loolu lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la bokk. Bu ñëwee ba ca bis ba itam, ca guddi gi niñ ko waxee léegi, noonu lañ koy defee. Bu ca suba saa itam, ca marché ba itam, noonu lañ koy defee. Kon nag bis bi fàttaliku la, ànd ak ñaan, ñaanal ko moom ci boppam. Waaye ñaan googu dañ ci sàkku tiyaaba, di ci ñaanal suñ bopp ci biir ñaan googu, ndax ñaan gi nun lay gën a jëriñ ci moom. Waaye ñu ñaan ko ngir sàkku ci moom barke, sàkku ci moom tawfeex, sàkku ci moom ndimbal ci biir ak ci biti. Loolu lañ ci jublu. Kon daal ci gàttal, ñi ngi fàttali yaari guddi yi, moo war a nekk àjjuma ak gaawu, ci la 13 ak la 14. Di ca woo bokki taalibe yépp nag, bàyyiwuñu kenn, bëgguñoo lim di juum. Ñuy tudd ak néew, dañoo jiite ay mbooloo, mu ne su leen bañ a tudd, waaye kon duñu tudd kenn ndax bëgguñoo juum, bëgguñoo bàyyi kenn ñu defee dañ laa fàtte wala déet. Fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo taalibe yépp, parce que ñu ànd, ñu ñëw ànd koog noonu ca bis ba, na mu gën a gaawee, na mu gën a baaxee, na mu gën a rafetee, ñu fàttali ko ci barke sëriñ bi. Dellu di ñaanal rek ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di ñaanal mboolem seex si seexu Sëriñ Tuubaa yi, di ñaan mboolem bokki taalibe yi, leen ñaanal ñu bokk àgg ca ci jàmm te weesu ko ci jàmm te fekkewaat ko ay yoon yoon, te yoon wu nekk rek gënal nu yoon wi nga xam ne moom la ñu weesu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag alxalifatu am bi tarixati muridiya a Cheikh Muntaxa Bachir Mbàkke. Ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér. Noonu la ñu ziyaare ak di nuyu suñu président d'honneur, sëñ Maam Thierno moom sëñ Muntaxa, ñu gën koo xam ci sëñ Koso. Waaye di nuyu jëwriñu liggéey bi, sëriñ Baye Ndiouga Dieng, ak mboolem keno yi nga xamante ni ñoo taawu liggéeyub ñaari guddi Ndakaaru yi. Di nuyu mboolem soxna yi, soxnaay ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamante ne ñoo fi teew ak ñi nga xamante ne it ñoom lañu bokkal liggéey bi. Di ci jiital jëwriñu soxna yi, ma feggoog moom Adja Ndeye Koddu Dieng. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko sant te di ko jaajëfal. Di woo kull koo xamante ne yaa ngi dégg sunu kàddu yi, rawatina nag daayira soxnay jaara yi, ñi nga xamante ne kenn mënu leen ci liggéey bi. Sëñ Mouhamadul Muntaxa wax na leen ne waaw kumba, kon ñun ñëpp nañu takkatoo doon wenn say, di yëkkatindoo ak di tegandoo ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moo fi des ci liggéey. Ñoo ngi woo suñu mbokki commerçant yi, di woo suñu mbokki mareyeurs yi, di woo organisation féminine yi, muy mbootaay yi nga xamante ne ay soxna lañu te liggéeyal Serigne Touba di seen itte, ni ko sëñ Mouhamadul Muntaxa waxee ne ànd leen kook ñëpp, fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp, ndax yéen ak ñëpp a ko bokk. Kon nag soxna yi fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi te dégg suñu kàddu yi, ñu ngi leen di woo te ñu ñëw àndandoo jëfe ndigal li nga xamante ne moo bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye ñoo ngi woo ajaratu Sodo Xuma julli géej gi, ñoo ngi woo soxna Koddu Kanji, maam Jaara moom sëñ Saliou, soppeeb ak lu xasiida. Ñoo ngi woo aji Gàmmu Jóob, daayira Masalikul Jinaan, ak mbooleem soxna yi bàyyeekoo Masalikul Jinaan. Ñoo ngi woo soxna yépp.
Fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu lenn, waaye bàyyiwuñu ñenn. Soxna yi, fu ñu fi mën a nekk rek tey dégg suñu kàddu yi, ñu ngi leen di woo ci màggalu Ndakaaru gi, muy màggalu ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamante ne ñu ngi koy amal le 13 di ajjuma ak le 14 di samedi décembre fii ci Masalikul Jinaan. Ñuy fàttali rek ne sëriñ bi fi mu dem bari na, fi mu jaar bari na, fi ñu ko jaarale bari na, waaye Ndakaaru gii rek la fàttaliku. Ndakaaru gii rek la wax ne: "Iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabota taarat ila jihaadi bi arba'i nafsi walakin zabba alin ma'i." Fii rek la ko sëriñ bi wax, fii rek la fàttaliku. Kon nag ñoo ngi woo fukki penc yi ak ñaar, muy sama mbokk lébu yi, Dakar ba Mbijëm, ci njiital sëñ Abdoulaye Matar Diop. Ñoo ngi leen di woo fukki penc yi ak ñaar, woo nañ leen, lébu yi, soxna yi, góor yàlla yi, tuut tànk yi, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy dégg sunu kàddu, woo nañ la ci màggal gi, incha Allahu rabbi, le 13 décembre ak le 14 fii ci Touba Masalikul Jinaan. Ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi te di ko wàccee foofu, waaye ñoo ngi ñaan sunu kàddu yi dollee fekk ñëpp ci jàmm ak tawfeex. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.